أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. زبن عبد الله يسبي القلب وجودا يكفي الأسى وتلبا. وسبنا عبد الله يسبي القلب وجوده يكفي الأذى وتلبا. محمد المثال ما وردا فيما مدى وأبدا لن يردا. درجة المختار دي المرسل باتلاو درجات رسلي. إنما عبد الله فاخا كل من خلاو أو يخلي خالق زمن ليس يساق أحد في كوني سيدنا أحمد نور الكون. من نور أحمد إلى هنا غلق كل منير في البرايا فانفلق. نبينا غادة إلينا عليه غابا أنزل المولاه. وجدت لله بآياتي وجادلي بشفع الآيات.
Bismillahi rahmaani rahim. Saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, murit yi Cees, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu googu. Su ngeen gisee jotaay bu tedd bi rek, ñu toog ak suñu kilifa gi, Baye Modou Mbaye Samb, soldaaru Serigne Touba. Li ñuy woote rek, xam ngeen ni du génn lulul bisu Serigne Touba. Bis booba kañ la? 18 juin 2022. Fan lay amee? Promenade Thiès Soa. Bis boobu nag, mbokk yi, journée de prière la, bisu ñaan la, bisu Cheikh Ahmadou Bamba la. Waaye ñu dara jaale kan? Serigne Abdou Karim Samb mi nga xamante ne bii moo njëkk a nekk imam murid fii ci Thiès. Waaye bis boobu it nag, mbokk yi, ñu ciy sargal kan? Serigne Saliou Touré, jàmbaari Serigne Touba ji ci Thiès. Waaye bis boobu itam nag muy amee ci teewaayu kan? Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni. Mbokk yi, bis boobu it Baye Modou Mbaye Samb daa wax ni ànd koog murid Thiès yëpp ak jullit dëkk bi yëpp. Nañ koy defee nag mooy mars 15 heures ñu jógee jàkkay murid dem finance gouvernance, foofu nga xamante ni bii fa la Serigne Ahmadou Bamba julle woon ñaari rakkam yooyu ñu may ko jàmm fii ci Thiès. Waaye buñ ci jógee nag dem place de France, muy promenade des Thiessois, 17 heures, foofu la cérémonie officielle bi di amee. Bis boobu nag, mbokk yi, la ci aju yëpp noonu rek lay demee. Xam naa rek incha Allah ñu dellusiwaat ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ Touba. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ne Yàlla laram bu mu gërëm, loo ko defal am ca ngërëm, soo ko joxee benn dërëm mu ful ko ay junni. Bis bi Yàlla nañ ko fekkee jàmm. 43e édition di bisu ñaan bu tedd, ñu ciy fàttaliku jàmbaaru Sëriñ Touba ja nga xam ne kenn dootu ko fàtte. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Sëriñ Abdou Karim Samb, soldaaru Sëriñ Touba, jàmbaar yi Sëriñ Touba, ki nga xam ne dundam, subaam, ngoonam, léppam da koo jël seel ko ci biir Serigne Touba. Kookoy nag Serigne Modou Mbaye Samb, soldaaru Serigne Touba. Kon bis bi ñu ngi ci woo ñépp, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ci daraja yi sang bu tedd ba Seydina Muhammad, Muhammadu Rasulillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba, Abdillahi Xadimi Mustafa. Kon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi fi jotaay bi nga xam ni sunu bàyyi Serigne Modou Mbaye Samb moo koy woote, muy bis boo xam ni bisub Serigne Touba la. Ñuy siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, Serigne Saliou Touré mu ko fi nekkal tam yàgg fi loolu te wér. Kon nag suñu teewaay fii dañ fee teew ci turu diwaanu Xidmatul Xaddim, di mbooloo mi nga xam ni seen yëngu ak seen dal lépp rek mooy liggéeyal Serigne Touba. Lépp luy Serigne Touba rek, bu ñu ko déggee, donte woowuñu leen sax, dañuy jóg dem ca, ndax xam ni Serigne Touba liggéeyal ko rek mooy li ñu war. Kon nag bis bi sunu bàyyi Serigne Modou Mbaye moo nu ci woo, muy bis boo xam ni daa bëgg incha Allahu 3 heures ñun ñëpp ñu maase daje fa jàkkay murit, ànd ak moom fàttaliku dox bu tedd boo xam ni Serigne Saliou Touré ci mbaaxam moo ko daan defal Serigne Touba, daan ko ànd ak ñëpp, muy loo xam ne lu war ab julit, rawatina ab murit la. Kon nag bis baa ngi noonu ci turu Xidmatul Xadim ak bépp murit boo xam ni yaa ngi dégg kàddu gi rek, na nga fa teew ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba.
Kon bis baa ngi noonu, yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu làq ci ngërëmal Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf sunu maam Abdou Karim Samb. Ñuy santaat bu baax a baax ki nga xam ne tey jii moo nu boole ci jotaay bii, di sunu waajur, ñu koy wax Modou Mbaye Samb, soldaaru Serigne Touba. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñun nag ñu amaat mbégte lool ñi nga xam ne tey jii ñuy séddi, ndax kaay leen ñu ànd ngeen sant le ma jàmbaar ji nga xam ne tey jii moo àndoon nag sëñ Massamba Mbacke di liggéey ngir Serigne Touba. Kon nag buñ ko wooyee ñun deseelatuñu dara. Xanaa kay ñun appel bi may lancé mooy tey jii ni ko ñenn ñi waxee murid yi, ñun mbokk yi war na noo laxasuwaat te xam ni tey jii kii nga xam ne tey jii mooy soldaaru Serigne Touba teg nañ ci yoon wi, war nañu yoon wi. Kon nag ñi ngi woo ñi nga xam ne tey jii ñun lañ bokkal Abdou Karim Samb, muy ña sa ñenn ñi nga xam ne tey jii jiitu nañ, muy njabootu rahmatullahi alayhi Serigne Cheikh Mbacke Samb, ka nekk sa bopp di Abdou Karim Samb ak Ndeye Demba Samb ak ñi nga xam ni ñooy ay rakkam. Ñi ngi woo tamit njabootu Sowru Samb, kan ka fa nekk tamit di Joojo Samb ak Modou Mbaye Samb ak Maam Assou ak Ale Samb ak Cheikh Mbacke Samb ak seen ñeneen rakk, ak njabootu tamit Binta Gueye, Xaadim Samb nekk fa ak ay rakkam. Ñi ngi woo tamit njabootu Mbaalo Samb, ñi ngi woo tamit njabootu Joojo Samb, ki nga xam ne tey jii mooy Papa Gueye, ñu ngi koy woo ci bis boobu, ak Maam Balla Gueye ak Ayda Gueye ak Fat Fall Gueye ak ñi nga xam ne tey jii ñooy seeni rakk. Ñi ngi woo tamit njabootu Sëwru Samb, waxoon naa ko, ak njabootu Mor Fall Samb, ki nga xam ne tey jii moo nekk sa bopp di Saliou Samb, ak ki nga xam ne tey jii mooy Ndeye Ndete Samb. Ñi ngi woo daal maanaam ñi nga xam ne tey jii ñooy sët ak ñi nga xam ne tey jii ñoo bokk, dégg nga maam, te kii nga xam ne mooy Baye Modou Mbaye Samb boole ñu si, muy njabootu ñi nga xam ne ñooy suñuy rak di suñuy mag, muy ñoom soldaaru Serigne Touba Mouhamad ak Ale ak maanaam ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, jërëjëf. Ci turu Baye Modou Mbaye Samb, ñu ngi gën a delluwaat di woo jànkatu xasida yi dëkk bi yëpp, di ci jiital mboolem ku yëkkati xasida, rawatina kuréelu xasida yi ci njiital Serigne Khadim Fall mi nga xam ni moo jiite Majmahun Nurayni, ci njiital Serigne Saliou Fall mi nga xamante ni moo jiite Majmahun Nurayni élève. Nga dem ba Madina Fall, kuréelu safar, kuréelu làmp, mboolem fu taalibe nekk ñu lay woo ci njàngum xasida, ndax dañ koo bëgg a dundal ca place de France, fële promenade Thiessois, ba ñu xam ni bis boobu bisub xasida la, bisub ñaan la. Kon ñu ngi koy woo, di ci woo njàngum jàngkatu xasida yëpp, di ñaan lépp luñ fa ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, yàlla na leen ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi nii di gaaw 18 ci juin, promenade des Thiessois. Bis bi nag di bisub cant Serigne Abdou Karim Samb, waaye nag di ci sargal ak di ci delloo njukkal Serigne Saliou Touré. Serigne Modou Mbaye Samb, yaa ni dangay sargal di sant Serigne Saliou Touré. Ñu ne la lu tax? Nga ni maag moom Serigne Saliou Mbacke moo ma woo, Alaaji Papa Jum, yàlla na suñu borom dolli ay leeram, woo Alaaji Cheikh Fall Thioune, yàlla na suñu borom dolli ay leeram, yow it yàlla na nga fi gën a yàgg te wér. Ni ñu moom mii kat daa bokk ci man, ñu koy indi Thiès, te ma bëgg ngeen jàppale ko, nga bokk ci liggéey booba. Ñun la ak lan? Nga ne 90 91 moo def listixaar, daj ma ni ma mbooloo maa ngoog jiiteel, booba ba tey maa ngi ci kanam. Nga ne nag ma fas yéene koo delloo njukkal ca promenade des Thiessois. Kon waa Thiès, fédération, daayira, ñi ngi woo ñëpp ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xamante ni bii tey mooy taawub Serigne Saliou Touré, gàddu liggéey bi topp ci ginnaaw Serigne Saliou Touré ak njaboot gi yëpp. Si bis boobaa ñun ñëpp ñu daje ca barab ba ànd ak Serigne Modou Mbaye Samb ci bis booba. Waaye Serigne Modou Mbaye Samb wax na ni mi ngi woo mbooleem koo xamante ni bii yaag moom yéen a àndoon ci liggéey bi, di mag ñi nga xam ni wa saabiquuna saabiquun ulaa'ika al muqarrabuun, mag ñooñu ci njiital Serigne Saa Waalo Gajaga ak ñi mu bokkal kër Serigne Saliou Touré ñëpp, Kawsara, Medina Fall, Serigne Amdi Touba Ndiaye, Ngent, Jaxaaw, Som, Cité Senghor, mboole Thiès, Grand Thiès, bàyyiwul kenn. Serigne Modou Mbaye Samb mi ngi woo ñëpp ngir bis booba nga xam ne ci lay taxaw di ci ñaanal Serigne Abdou Karim Samb, di ko ci fàttali, waaye sargal ci jàmbaari Serigne Touba ji nga xamante ni bii tey moo fekkoon Thiès lëndëm, mu leeral ko ba mu leer naññ. Kon bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal. Su ko defee ñu bàyyi leen ak Serigne Modou Mbaye Samb nag lu des ci code di kàddu yi mu mottali.
Say jëwrin, bismillah, kaddu gaa ngoog.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, di sant sunu wayjur wi bu baax. Ginnaaw bi mu ñu boolee ci bis bi, ñuy wax ci turu njabootu Serigne Modou Mbaye Samb, soldaaru Serigne Touba, di ci jiital sunu xalifa Serigne Mohamed Samb, soldaaru Serigne Touba. Ñu nekkal ko fi ndax jaaroon na fi. Mise en place bi ñu ko waxee, mu ne lu ngeen fa wax man maa ko wax, nekkal leen ma fa, li ci des moom mu nekk ci. Ñuy wax ci turu njaboot gi yépp nag, ñu ko ci jiital bu baax a baax, ndax am na ci taxawaay bu am solo. Ndax bu ko dañ ne woon sax nañ ko bàyyi mu def lépp, waaye dañ ne ko dañ lay jiital rek topp sa ginnaaw. Ñu koy ñaanal mu gudd fan lool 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 te wér, ndax dara ñor ko lu bisu maamam bii. Ñun nag ñu nekk fi ci ay rakkam, mu jiital ci sëñ Fallou Mbacke mii, jigéen ñaa ngi nii toog, ay maam Faat sëñ maam Jaara Sàmb ma ca Touba nekk fi, waaye xel maa ngi fi. Ajatu Joore Sàmb ngi nii, maam Faree ngi nii, maam Buree ngi nii, ki nekk Faat Sàmb, xale yëpp a ngi nii, Serigne Seex mu Serigne Touba ngi nii. Zey Seynabou Sàmb it woote na, ndax nekkoon na di ñëw waaye yoon wee xat moo tax ñu mu yegseegul. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaan Yàlla sunu bisu maam bii ñu yàgg koo fekkee ba di ci def sunu yéene, ndax amuñu ko dul sunu maam Abdou Karim Samb, ndax li mu ñu liggéeyal bala xamaguñ ko sax, waaye loolu lépp ak cant la. Rawatina nag suñu wayjur bu góor bii di Serigne Modou Mbaye Samb, soldaaru Serigne Touba, nga xam ni tiitar la ci ñun, ndax fu ñu génn buñ nee kuy seen waajur, buñ nee Serigne Modou Mbaye Samb soldaaru Serigne Touba, ca kaw la ñuy xoolaat. Te loolu ak cant la ak doxinam la, ndax bu ko sunu maam bàyyi woon mu wane weneen yoon woo xam ni bu mu ko tegul woon la, kon ñun gàcce lay doon ci ñun. Waaye sant nañ bu baax Samb, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, nga yàgg koo fekke, ñu di ko def, nga toog bañ koy def sa kanam. Loolu lañ lay ñaanal Samb Baye Abdou. Ñu ngi ñaan ñëpp, di ñaan bés bii ku ci teew rek Yàlla na sa faju aajo àdduna ak alaaxira. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla mi nu booleeg Serigne Abdou Karim Samb, sant Serigne Abdou Karim Samb mi nu booleeg Serigne Touba. Kon nag bis boobu nga xamante ni ni ngeen ko waxee, muy bisu ñaan ak di ko fàttaliku. Serigne Touba moo ni isu duwaa yen foofu maytan fil xubóor, ñaan rek ay jëriñ ñëw ci bàmmeel. Kon mu mel ni bon bis boobu maa ngi ci woo ñëpp nag, rawatina ni nga ko waxee Mor Diop, mu njabootu sama mag ju baax yi ma jiitu te nekkoon fi ak man. Serigne Abdou Karim Samb mënuma koo fay, bu dee cërub gànnaar moo ma ko jox, bu dee cërub soldaar si moo ma ko jox, waaye nag bu dee cëri ilimaani ci Touba Thiès it moo ma ko jox. Kon nag ma fàttali ko nag 813 kaamil yi ak 13 ajjuma daañu ko def, mu nekk xat ba xat mu ko boole ci nag booleem Thiès, képp koo xamante ne àndoon na nag yow, rawatina ci jàkkay murit, ana Murit Cissé, ana Papa Dioum, ana Moustapha Dieng, ana ñooñu ñu àndaloon liggéey bi, ana Baba Thiam, te ñooñu ñëpp dem nañ tey, ana Jibi Mbay. Di fàttaliku nag ñi nga xamante ni ñoom laa ko àndaloon, ana Magi Touba Jaxaw, Serigne Saliou Niang, Serigne Moustapha Fall, waaye nag Serigne Aliou Cissé, waaye du fàtte mukk nag Serigne Dioga Cissé borom daara yi. Di fàttaliku nag Serigne Cheikh Kandji, ba bëgg nag buñ ca àggee ñoom ñëpp ñu bàyyi leen xel te ñaanal leen Yàlla ñoom ñëpp ñu yàgg fi. Waaye nag maa ngi woon nag mbooleem nag sama bokki bopp yëpp, sama bokki taalibe murid yëpp, rawatina nag Ndakaaru, jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mu yore Masaalikul Jinaan, soxna Aji Gàmmu Jóob mu yilif jigéen ñi. Man nag sama borom moo dogal man maa yilif góor ñi, nu àndandoo ñun ñëpp nag sargal leen ma, ñaanal leen ma jëmm ju baax ji fi toog muy Serigne Saliou Touré. Waaye nag ñu di ko def ci kanamu Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni mi nga xamante ni wax na ma ni man balaa bis ba laay ñëw ànd ak yow lépp lu jëm ci bis bi. Kon Serigne Modou Kara maa ngi koy sant bu baax a baax. Maa ngi sant nag sama mbokk yi nga xamante ni ñoom laa àndal liggéey bi, mu di képp koo xamante ni yaa ngi ci njabootu Serigne Abdou Karim Samb, soxna Ndeye Maguette Samb moo ne ci bopp bi, Yàlla bàyyi ko fi mu ànd ak wér ba ñu ànd liggéey bi ba ca kanam. Di sant nag tey fàttaliku ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon te ànd ak man liggéey bi, ñii di sama njabootu bopp ku mel ni Fat Sall, fàttewuma ay maamam ay baayam ñëpp, ñu ñaanal leen Yàlla jéggal leen. Waaye nag ñu fàttaliku nag bu baax ñi nga xamante ni dañuy ay bokk te kenn ku ne am nimse bokk ak man liggéey bi, mu di kan? Muy de docteur Pape Amadou Ndiaye mi nga xamante ni moom moo ma wax ni ma ba ma Serigne Saliou di jox Touba ma di fa def clinique booba yàgg na, waaye maa ngi yow ànd liggéey bi te yaakaar naa ne mooy ministre de l'artisanat. Di fàttaliku it nag koo xamante ni moom sama doomi bopp la, sama taaw la, muy Mouhamadou Lamine Massaly. Di fàttaliku ki nga xamante ni mooy Khadim Gaydel Guèye, Khadim Gaydel Lo mi nga xamante ni maa ngi moom ñoo ànd ca ba démb, mu di ma dem fa War a ànd liggéey bi. Di fàttali ko nag ki nga xamante ni moo di Seynabou Ndiéguène, doon koo xamante ni kenn la ci man, waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké mu Cheikh Serigne Mbacké Madina, démb laa jullee këram timis, mun ma du ma bàyyi kenn. Ko daal daa mel ni kuréelu daayira yëpp, kuréelu bokk yëpp, mbooleem ñoom la. Di fàttali ko nag sunu jàmbaar ji Mbay Diouf mi nga xamante ne nag moo doon directeur chemin de fer, ñu daan ànd togg yi, muy jàmbaar lool te lu nekk mu jëf ko ci. Kon kooku it maa ngi koy bàyyi xel. Bëgg nag ñu ñëpp ñu àndandoo incha allahu waajal ko. Marche bi it bëggoon naa 15 heures ñu tàmbalee jàkkee murid, di sant sëriñ bi ba àgg finance. Cheikh sëriñ Cheikh Bamba Touré jiitu nu fa, nu ànd nag wëlbatiku dikk nag fii ci promenade thiessoise, jàng nag jëy sun xasida yi nag jóg ba ñu xam ne kii demoon Gabon, nu ànd ko ñëpp, du nu bàyyi kenn. Fàttewuma waa kër sëñ Modou Ndiaye daa bàyyi, fàttewuma waa kër Alaaji Amadou Ndiégène, fàttewuma Serigne Mbacke Fall bi nga xamante ni moom laay xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall. Di fàttaliku nag ki nga xamante ni soxna Jee Fall mii liggéey ci biir kër Cheikh Bassirou Sarr jàmm borom Touba, waaye nag Serigne Cheikh Sourang mi fi nekkal soxna Bintu Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi noonu. Di fàttaliku nag ñëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, bàyyiwuma ñenn. Kon nag ñaan gaa gi noonu, waa Mbour, waa Bambey, waa Ndakaaru, waa Jurbel, ndax Mahmoudan Gueye noo ko daan ànd, Cheikh Mori Gueye noo ko daan ànd, Amdi Gueye noo ko daan ànd. Kon mbokk yëpp maa ngi leen di woo ci biir liggéey bu tedd boobu. Waaye di leen xamal ne ni sama sëriñ muy soxna May Galas mu Alaaji Fàllu Mbàkke, ndey Buso moo ma wax ni ma nijaay du ma bàyyi kenn, kon sama jarbaat boobu maa ngi ko ci woo. Waaye di wax leen nag képp koo xamante ne am naa la, woo naa la ci bis boobu, ndax bu dul woon ak sëriñ Abdou Karim Samb dara du ma jar. Ma bëgg ànd ak yéen sant ko, ñaanal ko Yàlla. Di woo nag it sama jarbaatu bopp muy ajaratu Momi Kebe. Di leen wax nag ni leen yéen waa daayira yi, rawatina maam jaara yi, ku dikk na indaale saabu, benn saabu nu boole ko dajale lépp mu dem Poroxaan. Loolu nag it nag maa ngi wax ajaratu Seyna bu jegéen, di wax daayira maam jaara yépp ñu àndandoo ci biir liggéey bu tedd boobule, ndax soxna Baali mu Sëriñ Muntaka, soxna Baali mu Sëriñ Souhaïbou mooy président mbir mi. Kon nag noonu ko koy waxee rek, noonu la mboolem doom yi ak xarit yi ak jarbaat yi, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, bàyyiwuma ñenn. Di leen wax nag ni sëñ Abdou Karim Samb lu ma ci am, lu mu am sëñ Massamba, maa ngi woon nag sëñ Mamor xalifa Cheikh Massamba Mbacké. Waaye sëriñ Abdoul Khabir nee na ma incha allahu ñun sëñ Massamba jur daa ñëw teew ci bis ba ànd ak yow, ndax sëñ Abdou Karim mooy sunu baay. Kon nag maa ngi woo sëñ Mamor ak njabootam ñëpp, di fàttaliku nag sama mag ju baax ji muy sëriñ Moustapha Massamba Mbacké. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, bàyyiwuma ñenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Darajatul muxtaari dil mursili bi tilaaw darajaati rusuli. Inam abdalaay faaxa kula man xalaaw yuxli xaaliqu saman laysu yusaku adun fi kawni sayyiduna ahmadi nooril kawni min noor ahmadi ilahuna xalaq kulu munirin fil baraya fan falax nabiyuna xaada ilayla alayha ba ansi wal mawlaahu wajadtu lillahi bi ayaati wajadili bi shafi al ayaati.